Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk yi, dellusiwaat nañu ci ndimbal sunu borom tabaraka wa taala, di ko toroxlul moom sunu borom tabaraka wa taala, di nangu sunu nekk ak kenn ci ay jaamam. Moom rek mooy aji bind ji, ku dul moom as njaam nga ci jaamam yi. Di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Tey jii du 10 fan ci weeru octobre wala boog novembre. Tey la 10 fan ci weeru novembre di dibéer. Incha Allah noo ngi jégalu mbokk yi nga xam ne ñoo dugaloon laaj yi bàyyi ko ci groupe bi di jotaayu xam-xam. Yitte yi day xaw a bari ba tubaarkàlla, xam naa sax dañoo ñëw fi ci garage mécanicien yi rek, ñu ne kon nañ gaaw profité rek gaaw tontu laaj yi. Bu dee laaj bi ci jiitu, mbokk mu baax mi day leerlu ne ñeenti taaya nu mën a amee ci julli. Waaw, laaj boobu de xam naa ne moom bari na lool nu mën a ci misaal baada salaam rek. Tontu bi gën a gàtt daal mooy baada salaam, baada salaam wala xabla salaam, bu mu ci mën a doon rek. Incha Allah boo ko yokkee ci julli gi rek mën naa am ñeenti taaya. Jëlal julli timis rek nga yokk ci baada salaam. Julli timis buñ la ci rawee benn rakk, am na nag yeneen anam yu bari, waaye xëy na comme tey jot gi yaatuwut, ndax lu mel ne bu fekkee ki lay jiite julli day wàññi mu rawee la benn rakk, na ngay faye julli gépp ay taaya lay doon. Xëy na boobu day xaw a compliqué, moo tax ma bëgg indi bu gën a oyof. Lu mel ne julli timis, jàppal ne ñu rawee la ci benn rakk, kon bi nga ñëwee ñaareelu rakk bi nga fekke, ñaareelu rakk bi boo julli ànd ak imaam, imaam day toog taaya, yow da ngay toog taaya, ndax imaam lu mu def rek da nga koy def. Bul bàyyi xel naan man maa ngi doog am benn rakk, déedéet, defal li imaam def rek. Xam nga kon sa premier rakk taaya nga. Imaam day indi ñetteelu rakkaam te imaam da ciy toog taaya, ndax ci la imaam di sëlmale, yow it da ngay toog taaya. Su ko defee imaam daal di sëlmal, yow it da ngay fay. Boo imaam sëlmale da ngay jóg fay benn rakk, rakk boobu boo ko fayee da ngay toog taaya. Taaya yooju bu fekkee def nga li waral xabla salaam wala baada salaam, da ngay taayawaat, da ngay taayawaat. Kon loolu genn anam la ci mboolem xeeti anam yi. Li ñuy tudde albinaaw ak alqadaaw, moom xëy na jot gi du maye yaatal gi ndax tey niñ xawee xat. Li ñuy tudde alqadaaw ak albinaaw tamit, bu fekkee julli gi daa am rakk bu la ci raw, wala nga julli ba mu yàgg am rakk boo xam ne dafa yàqu ci julli gi, loolu tamit am na nooy faye noo xam ne moom it rakk yëpp day am taaya. Naka doon misaal mi ma joxe woon léegi, bu fekkee ne imaam day wàññi julli, ci misaal imaam da lay jiite tisbaar, te imaam ji moom ñaari rakk rek lay julli, yow nag nga daal di ñëw roy ci moom. Dëgg la nag, gënut kuy wàññi ak kuy matal ñuy royante, gënut. Waaye ba ca tane nag mooy kii jiite di wàññi, nga xam ne moom day julli la mu war a julli sëlmal, ñi ci des jëg mel ne kuy fay la ci des. Ci misaal nañ jël jullik tisbaar, imaam day wàññi, moom ñaari rakk yu njëkk yi képp lay julli daal di sëlmal. Imaam nag julli na rakk bu njëkk bi, yow fekke woo ko. Bi mu nekkee ci rakkam ñaareel bi nga xam ci la war a sëlmale, yow ci nga ñëw kabar ànd ak imaam, te yow da ngaa war a matal, te imaam moom rakk bi moo ko desee ndax day wàññi. Kon rakk boobu nga ànd ak imaam, imaam bu jullee day toog taaya daal di sëlmal. Kon yow bu foofu taaya nga, imaam bu taaya da ngay jóg taaya. Yow it boo jógee da ngay def li ñuy wax albinaawu, da ngay def li ñuy wax albinaawu. Maanaam nooy def, yow it boo indee beneen rakka da ngay toog taaya. Lu tax ngay toog taaya? Ndax mooy sa ñaareel. Xam nga bu njëkk bi taaya nga ndax da nga ànd ak imaam, imaam di taaya. Waaye boo indee beneen boobu mooy sa ñaareel. Boo indee beneen nga xam ne am ñetteel lay doon ci yow, foofu da ngay toog taaya, ndax boobu moo waroon nekk ñeenteelu imaam. Maanaam bu ñu imaam bu fekkoon ne daa war a julli ñeenti rakka, boobu ñeenteel lay tollool ci imaam. Su ko def foofu da nga fay toog taaya. Boo indee beneen sag julli day jeex. Ànd nga ak benn imaam, da ngay taaya foofu. Ba nga jógee indi nga beneen rakka, da nga koy boole bi nga amoon muy ñaar, da ngay toog foofu taaya. Boo indee am ñetteel, ñetteel booba boo ko ñaari rakka yi imaam sëlmale, boo ci yokkoon ñaar day nekk ñeent, da ngay toog foofa taaya. Boo noppee nga indi ñeenteel ba, ñeenteel dañ cee toog taaya. Xëy na jot gay mayewut ma nekk ci di ci xuus, waaye ci gàttal rek nii ma ko tontoo rek gàtt na. Am na nag yeneen façon yu yaatoo yaatu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ku bàyyi taaya yi digg Ñu ne deetawaay mu dem ba ci rakka bu mujj bi mu daal koy béral, fekk da ko waroon a yalu. Nu muy def? Ab atte mooy day sujjoot xabla salaam rek mu defar ñaar yëpp. Kon yow mi war a toog taaye nga fàtte ko, jóg continuer julli gi, nga dem ba ci rakka bu mujj bi nga war koo jàng ndànk, nga jàng ko ca kaw, ba tey da ngaa yokk. Kon kooku dafa boole yokk ak wàññi. Wa in naqasta summa zidta fasjuda qabla salaamika ala ma'tumida. Kooku xabla salaam lay sujjoot mu defar lépp. Laaj bi teg mbokk mi laaj jigéen ji waxtaan ci wàllu diina ndax dagan na? Waaw, dagan na, moo xam ci biir ay góor la wala biir, ndax waxtaan kenn terewu ko. Jigéen liñ ko tere mooy yëkkati kàddoom di ko neexal, yëkkati kàddoom di ko neexantal. Amaa toog wax wax nii moom da nga koy def. Boo demee ca bitig ba di jënd, jigéen di jaay, doo wax ak moom, da ngay wax ak moom. Boo rombee jigéen ngeen am lu ngeen soxla ngeen war a waxante, da ngay waxante. Jigéen bu ñëwee sa kër di la wax day wax, kon kenn terewu la nga dégg baatu jigéen. Waaye jigéen ja di ko neexal nag, wala yow nga di ko déglu ci anamu bànneexu, su boobaa loolu la ñuy bañ. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj ne men mbokk ngi nii moo xam dana julli farata, alhamdulillah, waaye neen du naafila. Ah, dañ naa ko yaa ngi def lu baax waaye mën naa gën a baax. Yaa ngi def lu baax waaye mën naa gën a baax. Waaw, mi ngi mel ne rek foo xam ne dañ ne la fii de mën nga fee amee 10, waaye bu la neexee nag mën nga fee amee 12. Ah, boo yemee ci 10 ya baax na, waaye boo mënoon am 12 ya moo gën. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj kuy julli, ku doon julli timis, fàttali ko ne julliwul takkusaan. Waaw, bu ko teelee xam de moom day dagg julli gi, su ko defee dem julli ci takkusaan, bu noppee doog a dem julliwaat timis, doog a dem julliwaat timis. Bu fekkee nag dafa julli ba àggal xelam doog cay dem, kon timis ji baax na, waaye bëgg nañ rek bu jullee takkusaan ba noppi, bëgg nañ rek mu daal di baamuwaat timis ja ci anam goo xam ne dañ koy sopp, incha allah. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne rakka yu mujj ya ku ca dolli aw saar, rakka yu mujj ya, maanaam bu dee timis rakka bu mujj ba, bu dee tisbaar, takkusaan ak gee, ñaar rakka yu mujj ku ca dolli aw saar, bu dee yaa ko tey def nga luñ sib, bu dee tëyoo ko nag dara néew ci. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj masa ci ay kawas, ku jàpp ba ci ay kawas mu masa ko. Am na mazhab yu ko nangu, waaye bu dee mazhab Malik moom duñ ko nangu, xanaa mu nekk ngant, nekk ni ki tànkam daa feebar ba loolu dong la man. Waaye bu dee mën ngaa summi kawas ba raxas ko, da ngay summi kawas ba raxas ko, ndax loolu la la Yàlla sant, incha allah. Lañ may daal mooy masa ci ay dalli sang, mooy dàll yooyu ñuy faral di defar, nga xam ne dañ koy ñaw, te it am na ay sart yoo xam ne jàngale woon nañ ko. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj lan moo wutale ñiy julli di aj seen loxo seen dënn ak ñi koy wàcce dara. Kenn ku ci nekk dafa am rek loo jàpp ne moo gën a wér nga di ko jëfe. Mi ngi mel ne ay njóobeen yuy lekk, ñii di dank seeni loxo, ñee yor kudd. Li ci am solo rek mooy lekk. Daal ku ci jóg daal na nga yëg ne wax dëgg Yàlla xéewlu nga ba tabarkàlla, moo ci am solo. Waaye nag ndax kii day toog ci bank wala kii day capp, kii day lekk kudd wala kii day lekk fourchette, li am solo mooy na lekk gam. Comme ñi ngi julli rek, alhamdulillah. Ña julliwul daal la ñuy soññ ñoom ñu julli. Kenn ku ci nekk nag teg ci lam li wér ci yow, li nga jàpp ne moo wér. Kii day sukkandiku ci mazhabu Malik, ba ñu jàpp ne wàcc sa loxo mooy li gën. Kay sukkandiku ci ay xadis, jàpp ne xadis yi yu wér la, kon dañoo war a aj suñu loxo. Ku ci nekk rek Yàlla na Yàlla fay ko. Ki julliwul daal moo mat a xam. Moo tax boo ci def rek bul jéem a xas keneen, bul jéem a xas kenn. Jaamul Yàlla li nga jàpp ne moo wér fi yow, nga sukkandikoo ko fu dëgër. Tayit nag bul jéem a sikkal jaamu Yàlla kenn ndax dafa aj loxo wala dafa wàcce loxo. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ndax dagan na mbooloo julli meneen mbooloo ñoo defaat mbooloo. Bu dee ci jàkka dëgganut. Bu dee ci barab boo xam ne dañoo am imaam joo xam ne moom fii xam nañ kii mooy imaam bi, nga ne nekkul mbooloo mu daje nii ci ngénte wala ci xew kese, loolu moom dara new ci. Mbooloo mu daje ci ngénte, mbooloo julli, meneen mbooloo ñëw gis na gaa yi julli ñu dajaloo julli, dara new ci. Waaye bu dee ci jàkka nag nga xam ne moom daa am imaam, kooku ku ñëwaat da ngay ber sa julli bopp, waaye mbooloo duñ dajaloo di julli, loolu nag dañ koo sib. Buñ ko defoon julli gi dana wér, waaye def nañ lu ñu sib. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ca bitim réew léeg-léeg ñu dul ay jullit dañ lay yóbbante sàngara. Ci misaal nga war a dem jëndi ndékki wala jënd nangam, ñu yóbbante la ne la boo demee jëndaaleel ma sàngara. Mbokk mi laaj nag nee na te doo ko mën a gàntu daal ndax xëy na loolu da nga koy rus wala dara. Waaw, loolu nag yaras la, yaras maanaam complexe. Sa diine tere la dara nga naan waaw mënu ma ko bàyyi ndax xawma lu may def, loolu wax dëgg ñàkk fayda la. Ndax loo xam ne Yàlla moo la ko tere, kooku waratoo gis naan nit bu la Yàlla xasee ba wax bul faaleti doomu aadama, lu neex doomu aadama ak lu koy naqari. Waaw, Sëñ Tuubaa moo wax ne xultu nu mu ko waxee di sax, fa laysa yuxniika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fahid xanza lida. Aha, nee na képp koo xam ne da ngay bàyyi, da ngaa bëgg lu neex nit, comme ni ko mbokk mi waxee nii, waaw dama ko wax rus, da nga ciy am kersa.
Ba def ak mooy Yàlla, nee na kooku ca dëgg-dëgg am njóobeen nga, waaw, am njóobeen, maanaam daal koo xam ne jëfandikoo sa xel, ndax Yàlla moo la bind, tere la, kii doomu aadama dong la, nit la, fekk lu Yàlla tere mu di ko def, nga dem di ko ci dimbali ba nag naan dama ko rus a gàntu. Loolu ak manqué la, waaw, loolu yaras la. Sa diina ji moom da nga cee war a dala war a jaral lu ne. Am na ñoo xam ne seen diina jaral na leen ñu dee. Waaw, yow nga naan damaa bañ ku ma kéeg, déedéet. Waaw, da nga koy wax lu leer nañ, man ab jullit laa, nun duñ laal sàngara. Waaw, mu koy yow kay da ngaa war a góorgóor ba moom nu mu bàyyee naan sàngara rek ko sàngara si kat yow bu dee ci wàllu médecine, waxuma la sax wàllu diine, waaye wàllu médecine donc xam nga ne baaxul ci wér gu yaram, waxantumaak nag ci wàllu diine. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee mbugalum bàmmeel, mu ne daa am mbokk moo xam ne dañ koo dalaloon daal mu weddi ko ba mu set. Waa du moom dong, loolu bari na lool ñu koy weddi. Bo teyit déglu naa lam doon weddi, waaye lépp ay lay la yoo xam ne du moom moo ko créé. Moom daa am ñum déglu ñooñu convaincre ko. Dafa am ñoo xam ne dañ koy weddi, ñoo xam ne daanaka ñoom alxuraan lépp lu ci ñëwut ba leer naññ naññ naññ, ah ñoom dañ koy weddi. Moom nag ñoom la déglu, ndax damaa dégg, ndax ñooñu man yàgg naa leen a dégg, yàgg a jàng seeni téere yu bari dañ koy weddi lay yañ joxe ñoom. Waaw, te ci misaal rek boo demee def na am na ku jox kayaali, boo demee ci xuma TikTok yeeg Facebook, nu mu tudd sax YouTube, kayaali moomu bokk na ci ñi koy weddi. Te yi muy indi yëpp mooy kooku yi mu doon indi yëpp di ko jéem a dàq, lu ci nekk mu di ko jéem a dàq. Foofu nag laabiire gi am solo mooy dañoo toll jamono joo xam ne ñaara mën a am. Benn, Yàlla dimbali la nga jàng njàng mu wér, sam njàng àgg fa mu war a àgg, nga xam-xàmmee. Boo ko mënut, wutal boroom xam-xam bu wóor, boo xam ne wóor na la ne du la wutut bës ci la muy wax, wutu ci alali àdduna, amul benn intérêt bu mu lay toppee, mën naa am sax xamu la, bu ngeen dajoo mën na laa bañ a xam. Yàlla donc moom dalay wax rek lim xam te Yàlla tax. Ñaar yooyu moo mën a am, waaye ñaar yi bu ci amut ci ante nit ki sànk lu yomb yomb. Mooy benn, xamoo, dem ci jekki-jekki dem ci internet bi déglu rek, mën ngaa déglu koo xam ne day wax loo xam ne da ngay jàpp ne lii jub na, ndax yow da ngaa xamut. Waaw, mi ngi mel ne rek yow xamoo dara ci avion, nga toog ak benn waaye mu naa la man damay dawal avion nii, yow doo ko mën a weddi ndax yow xamoo ci dara, ko xamoo ci dara. Kon ki nga xam ne day dem rek ci internet bi di fi jële diineem te kooka xamoo ko, nekkul koo xam ne Sëñ Tuubaa nee na wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin fa innahu du wahami. Ku dem di wut xam-xam ci koo xam ne wóoru la ndax lii kii am na xam-xam bu wér, nee na juum nga de, loolu la dal yaa tooñ sa bopp. Booy jàng da ngay seet ku wér koo xam ne la muy wax Yàlla donc tax, nekku di wut ay vues ci internet bi, bëggut a siiw, bëggul dara, dalay wax donc lim xam te jàng ko tam jàpp te wér fa moom. Loolu mooy la ca jiitu. Bu dee mbugalum bàmmeel, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alxuraan sax am na ay aaya yu ñuy junj, ay aaya yoo xam ne boo ko déggee rek da nga xam ne aaya yii mbugalum bàmmeel lay junj. Waaye ñoom aaya ñoom dañ koo déggee wut noona. Waaye nag wax dëgg Yàlla ay xadis yi moom leer na nañ, ay xadis yoo xam ne moom wér na, xadis yoo xam ne wér na. Léegi moom li mu waroon a def mooy daa waroon wax ne mbugal bàmmeel de yonent bi jàngale na ko ci ay xadis, ay xadis yoo xam ne moom borom xam-xam nee nañ wér na. Soo dee moom nag mu daal di ñëw daane waaye xadis yooyu wérut, li tax xadis yi wérut mooy lii ak lii ak lii. Xam nga mbokk moom di ko weddi moom daa wax ne ko xam xadis la. Léegi moroomam yi nañ xadis ba xam ko, ñi nga xam ne ñoom jàng nañu xadis, ñoom xam nañ hadis bu ñu waxee wérut am na fooy jaar ba mën a xam ne hadis bi wér na wala wérut. Loolu ñu jàng xam nañ ko, xam nga loolu yomb na. Kon li mu waroon a def mooy yéen daana yéen ñi jàng hadis, lii tax hadis wérut de mooy nangam ak nangam, loolu yéen jàng ngeen ko, du man dong maa ko jàng. Ñu ne ko waaw. Mu ne hadis bii di wax ci mbugalum bàmmeel ak bii ak bii ak bii te nekk ci Buxaari yoog Muslim ak nekk ci téere ya gën a wér, man damaa jàpp ne wérut. Li tax wérut nag mooy fekk naa ci xilla bi, fekk ci lii, fekk ci lii, lii moo tax ma jàpp ne wérut. Su ko defee ñi jàng ñëpp dañuy xam ne kii de wax dëgg li mu wax yan na maanaam. Waaye boo ñëwee daana waaw mbugalum bàmmeel yahuud yi ñoo ko fi indi, waaw nuñ ko fi indee? Ok, da ngay leeral, da ngay nettali hadis bi ne hadis bi kii ko solo nii ab yahuud la, wala kii ko ko wax ab yahuud la, wala hadis bi kii ko nettali lii mu nettali nii fekk fi yonante bi wala fekk fi saxaaba bi wala nangam, ci xeet yi nga xam ne ci la ñuy doye dal hadis. Waaye wax dëgg Yàlla wax rek daan ne hadis bi wérut kese kese yem ci, loolu doyut. Yahuud yi ñoo ko dugal ci diine ji kese kese te yow amoo benn argument, loolu wérut wax dëgg Yàlla. Kon waxi naxa saxandang dëgg la. Kon nag alquran lu mu wax dikk ci mu ñëw leer nañ ak lu yonante bi wax moo am ay preuve yi wane ne lii xadis bu wér la, ñooyam. Waaw, ñooyam de, ndax saxaaba bi ñëw naan la maa toog ak yonante bi, yonante bi wax lii ak lii, nga dégg ko, saxaaba boobu moo la jox alquran ji ngay jàng. Ñun fekkuñ fi yonante bi de, yonante bi saxaaba yi la fi nekkal.
Saxaaba yi ñoom la yonent bi nekk la, ñoom lañ laaj, ah yonent bi lu mu waxoon ci lii, ñu ne ba ma toogee moom lii la ma waxoon, mas naa toog wax nangam. Saxaaba yi gis nga niñ la nettalee loolu, noonu nañ la nettalee alquran. Ñu ne aaya bii maa ko jëlee ci yonent bi, nga gëm ko, di ko jàng, di ko jaamoo Yàlla. Ñu ne la hadis bii, nga ne hadis bi moom du ma ko nangu, nangu naa aaya bi te ci kenn la jóge. Yonent bi li ci gën a xorom nag mooy mbokk ma lay wax naan mbugalum bàmmeel bu fekkee daa am bàmmeel bi, kon boo ko sullee war nga ca. Loolu wax dëgg doye di am xel dëgg la. Loolu ku xamut moo ko waroon a wax. Loolu ku xamut moo waroon a wax, moo war ku xam Yàlla, xam li ñu tudde al imaanu bil xaybi, xam nit ki buy faatu, wa jaat sakaratul mawt, wàllu sukuraat, nit ki réalité yami gis te nga xam ne docteur yi sax léegi dañ ko prouvé, yooyu yëpp nekkul looy jàkkaarloo nii di ko gis. Kon ku defee de bàmmeel bii ñuy sol nit ki daal, bàmmeel boobu dégg na fa la ñuy def ay sawar, di fa taal ay kàmb, déedéet, nekkul loolu. Dunduk adduna réalité bi mu doon daa wuuteeg dunduk àllaaxira. Kon nit ki mën naa tëdd nii mel ne mi ngi banku, nga di ko caméra di jàkkaaroog jëmm ji dara sikku ji, fekk ña ngi koy mbugal. Réalité yi ñoo bokkut. Loolu moom bi ci des nee na waaw, kon ñi nga xam ne dañ leen a lakk ak nangam, boo jàngee tasawudu subaan bii nga xam ne bokk na ci téere yi njëkk a jàngale, Sëñ Tuubaa taalif ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fitnay bàmmeel ak laaj gi la malaaka yi laaj, loolu kenn du ci mucc. Moo xam dañ laa suul nii nga am paxum bàmmeel, moo xam rabi àll yi dañ laa lekk. Loolu kay xanaa ngone yi ndaw yi jàng téere yi xam nañ ko. Kon bàmmeel di du jëmmi pax mi rek. Alxabru mooy kullu makaanin tuxfa fiihi jussatul mayiti, maanaam bépp barab moo bu dee ki dee ci géej ga, nga xam ne jëmm jàng ci géej ga, géej ga mooy bàmmeelam. Ki gaynde gi lekk, biiru gaynde googu mooy buy dekkee foofa lay dekkee. Kiñ suulu ci suuf noonu, kiñ lakk noonu. Kenn ku ci nekk réalité ya Yàlla di jànkoonte ak yow ak Yàlla ni mu kiimaane, ni mu xereñe. Loolu boo defee ne waaw kon léegi rab yi lekk nag, kon Yàlla mënu koo laaj wala malaaka mënu koo ñëwal, loolu wax dëgg allazina yuminuuna bil ghaybi alxuraan waxoon day mel day waaja dañ, te loolu comme dañ ci ak ngëmam mu jeex tàkk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Abbas moo nettali ne dañoo àndoon di dox ba mu yàgg mu romb ñaari bàmmeel, ne ñaari bàmmeel yi ñi ngi leen di mbugal, te moo ne de liñ leen di mbugale man naa buñ ko waxoon da ngay jàpp ne du lu garaaw, maanaam nekku ne dañoo njaaloo wala yu mel noonu. Daana kenn ki daa bëriwoon lu muy rambaaj, mooy di tuxal ci di jaxase nit ñi. Ki ci des nag bu masaan tuur ndox ba noppi, maanaam du siiw daal, du maanaam du fexe ba saw ma génn mu daal di siiw, maanaam daal fu mu toll daraan yor sobe. Waaw, loolu koy wax dëgg Yàlla saxaaba yii ñoo ko wax. Tey nga topp xadis bi muy lu wér, nga xam ne yañ amoon ci yu ñu doy dala xadis mënoo cee jam benn. Mënoo wax ne ab yahud moo ko wax. Zayd ibnu Saabit ne yonent bi fu mu daan toog danaa wax ne taawadu billahi min azabil qabri, waaw na ngeen ñaan Yàlla kat mu musal leen ci mbugalum bàmmeel. Yonent bi ci boppam daan ko ñaan allahumma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta, di ko wax ci ay kéem yu leer naññi. Ah yow loolu léegi nag hadis yooyu ci nga waroon a ñëw, lii moo ay hadis yu sax la. Moom kay liñ bëgg mooy nga ñëw ci hadis yi ne hadis yi wérut, ñu ne ah lu tax nga daal di andi say preuve yu leer naññi. Waaye amaa yahud yi ko fi dugal te hadis bi benn yahud néew fi, ah wax dëgg Yàlla loolu day xaw a doy waar. Kon nag nañ xam ne mbugalum bàmmeel moom saxaaba yeen noonu lañ ko jàppe woon, yonent bi nii la ko jàngalee, taabi'iina yi nga xam ne ñoo jàngale saxaaba yi nii lañ ko jàngale, borom ñeenti ngir yi nii lañ ko jàngalee. Boo ñëwee ci magi Sénégal yi noonu lañ ko jàngale seeni téere mi ngi ne fàng ba ci kooku doon wax noonu, ki mu wax ne mooy ëpp sëriñam di Baye Ñas noonu la ko jàngalee. Kon nga ñëw ba heure bii fekk loo xam ne jullit ñëpp saxal nañ ko, moo xam chia yeeg ñu mën a doon noonu lañ ko saxale, nga ñëw jekki-jekki daal ni ko teel weddi, loolu waxi caaxaan dëgg-dëgg lay doon. Moo tax daal yow mi jàng sa diine del xool ci ku nga koy jànge, bul dem ci internet naan waaw moom kay li mu wax yenn na maana, yow xamoo lu yenn maana ndax yow jàngoo, buñ la waxee lu dul dëgg doo ko xam. Wallahu a'lamu.